313 digital, mbokk internet yi safoo sunuy programme, nuyoo nañu leen bu baax a baax a baax a baax a baax. Ni ñu leen ko waxee, altine bu jot incha allahu dinañu jéem a dalal ki nga xamante ne moo di làmmeñu am Saalum. Moom daje woon nañu ak moom altine bi passé, nit ñi rafetlu bu baax a baax boobu leen ndaje. Moom nag ndaw la, waaye ndaw moo xamante ne lépp luy actualité ci réew mi da ko ñor, mu ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Làmmeñu, nuyu nañu la bu baax a baax te di la ziar, di la dalal biir 313 digital. Taalal sa micro bi.
Dama koy fàtte. Jaajëf Vito, maa ngi amaan mbégte ñëwaat fii ci kër gi. Nga xam ne fi moom sunu kër la te këru sénégalais yëpp la. Këru patriote yi la, ndax ñun moom ku nekk ci dëgg rek ñu ànd ak yow, ku teggeeku yoon bi itam ñu bàyyi la fa. Sànq dama wax sama benn vidéo, ma ne ñun ànduñu ak kenn. Patron de presse bu yaakaar ne ñun dañu la ànd ak yow wala dañu laa bëgg, yaa ngi nax sa bopp. Ñun ci dëgg la ñuy ànd ak ñun, du kenn moo ñu ñor, dëgg moo ñu ñor. Même président Ousmane Sonko mi ñu topp sax, bés bu teggeekoon ci dëgg, ndeg yàlla tere, xam naa du mos a am. Boobaa ñun ñu ne ko fa ñukk ni yekk bu naxari, dem xooli keneen ku nekk ci dëgg. Di nuyu sama sëriñ, sama xarit, sëriñ Abdou Aziz Diaw, xam naa war naa la booleeg moom. Mu ngi Thiès, di nit ku baax, di ñaan katab yàlla. Maa ngi ziar waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Saloum bu baax a baax. Di amaan mbégte ñëw fii bu baax.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, Diaw, foofu la ca Thiès. Wàllum média yooyu sax la ñuy tàmbalee. Cheikh Niass, dégg nañ ko tey ci suba mu wax ne peut-être aide à la presse, gouvernement bi war na ko kii wala di wax ñaxtu yu bari daal ci kër googee, ne peut-être bu gouvernement bi defaruta, yombalul mbir yi wala yooyu, pour ma mën ko waxee noonu, dinañu dem ci vague de licenciement, mooy dàq ñu bari yoo xamante ne ñu ngi ci kër ga, ndax métti na jamono yi ci ñoom. Ban jàngat ngay am ci loolu?
Waaw, xam nga toujours man damay wax ne dafa am ñoo xam ne dañ leen war a fay ñu wax, am ñu ñu war a fay ñu noppi. Am na ñoo xam ne dañ leen war a forcer ñu wax, am ñu ñu war a forcer ñu noppi. Cheikh, dama yaakaar ne daf ci bokk. Je pense que Cheikh moom.
Ci fay ñu wax ji wala fay ñu noppi?
Waaw, mais non, dafa war a noppi, dañ ko war a forcer mu noppi. Xam naa kenn mënu ko fay mu noppi, mais dañ ko war a forcer mu noppi, parce que heure bu waxee rek gis nañ ne ay tojaange lay wax. Waaw, man dama jàpp ne loolu dafa teel. Ñii bi ñu faloo ak léegi ci régler lañ nekk. Nit ñi war nañ leen mën a muuñal ba ñu régler lu ñuy régler ba pare, parce que bu yàggul dara moom Walfadjri googu ñu ngi fi doon dund ay coono yu métti, askan wi taxawoon di leen jàppale, te coono yu ñu doon dund noonu nag ki leen ko tegoon, parce que ay éléments am ñoo des ci réew mi ba léegi demaguñu. Kon la fekk ngay régler loolu bala moo pare dafay durer de temps. Léegi nag Cheikh moom souvent heure bu génnee rek dina wax ay tojaange. Di leen wax rek sànq li ma nuyoowee rek fa lay ñëwaat, mooy ñunu du benn patron de presse, muy Cheikh Niass, muy Youssou Ndour, muy Bougane, muy keneen ak keneen ak keneen, amul kenn ku ñu yitteel. Ñun ligne bi ngay tegu moo ñu yitteel, te Walf dañoo gis ne mu ngi woon ci ligne boobu, moo tax Sénégal yëpp di ànd ak moom. Man Walf du ma toog 3 jours wala 4 jours yu ma estatiwul logo bi, te Sénégal ba Sénégal daj moom laa ko ciy def ak 313 parfois logo bi, parfois Sénégal wala ma def samay vidéo taf ci logo Walf. Du dañ maa fay, du Cheikh Niass mi ko jiite moo ma neex wala Moustapha Diop, mais ligne bi ñu tegu moo ma neex te muy dëgg. Léegi nag Sénégal bu dee dëgg daf fi xawoon a réer tuuti, ñu gis benn groupe de presse boo xam ne moom day tegu ci dëgg, bu ñëwee dañuy ànd ak moom, waaye bés bu ñu wàccee ligne boobu ñu tegu, keroog la ñu xam ne Sénégalais yi moom kenn kenn ñorul leen, dëgg rek moo leen ñor. Ñun dañoo yeewu, président Sonko dafa yee Sénégalais yépp, fekkoon ñi ñuy nelaw. Léegi la fekk ñu yeewu noonu nag, moo tax ku nekk daal war nga mën a xam fi ngay taxawee ak Sénégalais yi, xam ne yu bëri moom daanaka passé nañu ko. Waxam jël daal bu mënee génn rectifié ko moo gën bu baax, parce que Sénégalais yi gis naa ne kenn rafetlu Non, loolu du dëgg, parce que yow xam nga bu baax dëkk bi ni muy doxee.
bu dee mooy dëgg.
Sénégal ci jafe-jafe la nekk, Vito.
Mais Cheikh mi am ay employé, am ay ñoo xamante ne ci moom la ñu yaakaar pour dund ak yooyu noonu, defe naa ne bu waxee tamit peut-être pour lu ñoŋal entreprise bi la ba ñi ne ci ginnaawam mu bañ cee dàq kenn.
Ah, mais li ma wóor ba wóor daal mooy lépp lu état warloo ak Cheikh Niass moom warloo ko ak groupe de presse yi dina ko def. Groupe de presse yi nag ñoo du def lu ñu warloo ak état, parce que ñoom rek ñoo fi xëy di tiitare lu dul dëgg. Waaw, groupe de presse yi moom lu ñu warloo ak état, état bii nekk fi duñ ko def de. Suñu xëyee Du ñu tiitare luy dëgg. Chaque jour ci diffamé dong lañu dëkk. Waaw.
Kon mais Walf Quotidien moom bokku ci.
Non, Walf Quotidien moo dàq diffamé bi de. Man Walf sànq rek maa ngi koy wax kii ne ko man Walf Quotidien man daf ma yéem, parce que ki ko jiite moom xam naa ne Cheikh mooy kilifaam ak lu mën a xew. Bu tiitaree lu dëgg war nañ ko wax ne ko man yor yor rek lay estati journal yor yor. Dama man moo tax keroog bi ma ñëwee fii am na benn question bu ma posé, dama ne la bi ma déggee ñu ne benn journal bi moo ko bind, man dama ci xaw a teey. Parce que man jour lépp lu ma gis ci Sénégal bu dul yor yor bind ko, man dama ci xaw a teey ba gis keneen ku ma ko dëggalal, ku ma ko gën a maîtriser. Waaw, Walf Quotidien ci tappale dong la nekk. Journal moom xamu kan moo ko yor, mais ci tappale la nekk.
Déet waay.
Ah mais yow gis nga Walf lu muy xëy di bind. Lu muy wuutee ak ñoom la Tribune ak yooyu noonu, yeneen journal yooyu, journal tappalekat yooyu.
Inondation bi fële ca Touba dafa mel ni ñu bare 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 gis nañu ay vidéo yoo xamante ne ñi naan Touba am na ndox fi, am na ndox naa, am na lii.
Non, Touba indondewul, da doon taw sawateewul. Buy taw nag sawateewul. Boo taxawee di nga gis fu ndox mi daa di taa. Même gis nga beeñ sa lañ bi quoi, buy taw. Xam nga sa lañ moom du téye ndox lu mat 10 minutes, waaye buy taw boo fa demee di nga fa gis ay tepp tepp ndox. Touba état bi man dama jàpp ne mënul réaliser yëpp ci benn at, mais lim fa def nii moom franchement parler rafet na te gis nañu ko bu baax a baax. Touba tey boo fa demee, yaar naa ñi ma gisoon ñi def vidéo di fa jaar yëpp naan fi dafa am ndox, tey gis naa ñu fay jaaraat ne ndox ma dem na, te loolu mooy dëgg. Taw mënul di taw ngay vidéo ne fii dafa inondé. Gars yi nañ bàyyi seen tappale yi, nañ bàyyi, nañ yéene dëkk bi jàmm. Inondation ñun dañ ci doyal, te Touba état li mu fay def nii ku ko jaay jëfalul ku nekk da nga ci war a màndu noppi ci. Loolu waa Touba sax ñoo war a mànkoo, ku fa ñëw di def vidéo ñu duma la ba ngay bëgg dee ne la génnal fii. Ñun génn nañ ci yëfi caaxaan yooyu, parce que Touba dañoo sonnoon ci mbiram ndox, te Macky Sall jëloon na ay milliards yu bari yóbbu ko fa. Déggoon naa ci sax sëñ Cheikh Thioro mu ne milliards yi fa Macky Sall yóbbu, bu ñu ko jëndee woon ay mouchoir rek lal ko ci mbedd mi, ndox dootu fa taa. Te gis nga amul dara ba léegi, rien lu fa Macky Sall def ci wàllu inondation. Ñii bu ñu faloo ak léegi déggoo li mu milliards yu bari de. Mais gis nga ne ndox mi moom ak lu mën a xew mu ngay dem ci bassin ba. Te loolu mooy dëgg, inondation moo amu fa. Da doon taw sa ba teegul rek, gars yi dem di njëkkante di jéem a kii.
Waaw, mais Lan moo tax mel ni yéen ak inondation googu dafa am, pour lan la exactement?
moo tax gars yi ci tappale dong lañ nekk. Waaw, mais bëgguñ ñi kii réagir. C'est que opposants yi souvent ñoom la wala ñoom ñooy nekk ci ginnaaw gars yi rek, parce que bëgguñ Sénégal réagir jaare ko ci président Ousmane Sonko mi, te xamuñ ne Sénégal bés bu développé ñoom seen doom yeeg seen njaboot yi ñoo ci ëppale, te loolu mooy dëgg. Sonko bu ko njabootam ñoroon mu sàcc milliard toog këram lekk ko. Te kenn du ko jàpp, kenn du ko tëj. Bu farek état bu ñëw mu ànd ak moom. Boobu nam bu namoon a tappale. Waaye bëgg Sénégal développé, ñëpp gis seen bopp, doomi jàmbur yi sax ëppale ci Sénégal ko doomam bi moom moo tax mu sacrifié boppam. Bi mu nekkee impôt domaine dafa 15 ans jëlul fa fukki dërëm. Léegi nag opposants yi nekk fi moo tax man 2029 dama leen yërëm sax, ñoom ci kan kan la ñuy taxaw di ko di dagaan baatam moo ma jaaxal quoi. Parce que bu dee askan wi la, ñun ñu ngi gis lu ñuy def, ñi yeewu nag laa wax bëgg lu baax, ñoo ngi gis opposants yi lan la ñuy yéene. Bés bu ñu yeggee nag 2029 ñu xool ñoom dañ demaat ci askan wi di laaj di dagaan baatu askan wi wala déet. Gars yi ci tappale dong lañ nekk. Wallaahi.
Sonko ci Serigne Moustapha Sy, Diomaye it ci Serigne Moustapha Sy, ban jàngat ngay am ci ndaje yooyu?
Waaw, loolu moom mbégte lañ ci am bu baax, sant yàlla, parce que sëñ Moustapha, man dama ne gàmmu ak lu gàmmu rëy rëy, man sëñ Moustapha laa ci seetaan, moom laa ci déglu. Parce que dama jàpp ne moom dina la wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye dina waxtaan ci actualité itam ba nga xam sa réew fu mu toll. Waaw, te sëñ Moustapha day kilifa gu mag ci Sénégal. Gis naa ne am na benn coow bu fi xawoon a jóg daaw, waaye loolu moom peut-être njuumte la woon, soit ci état bi la wala duma ci balaame kenn daal, mais gis rafetlu nañ dem gi nga xam ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dem na ko fa, ak dem bi nga xam ne président Ousmane Sonko dem na ko fa. Gaa dañ doon jaale ji, mais rafet na trop. Te sëñ Moustapha gis naa ne am na mbégte bi mu gisee ñaar ñooñu, ndax ñoom la mun a defal. Am na ñu ma àndaloon ci législative yi, wallaay sëñ Moustapha mënul def ak ñoom, parce que ñoom duñu ay nitu dëgg. Te sëñ Moustapha nitu dëgg la. Moo tax bu gisee ñaar ñii bu leen accueillir da ngay gis ne am na mbégte pour accueillir leen, buy wax ci ñoom day am fierté pour wax ci ñoom. Waaw.
Mais rythme bi ñuy dawee nii, opposition moom ban chance lay am bu dee ñii ñooy dem ci sëñ Moustapha, ñooy opposé wu, ñooy xeex seen biir, jëm Ousmane ay génn dal ci kaw Jomaay, Jomaay nangam, bu ñu paree nangam, opposition bi ñoom ci lan la ñuy ne, mbaa dinañ leen bàyyi lenn lu ñu mos?
Vidéo opposition bëgguñ lu baax. Xam nga Macky Sall bi mu fi nekkee di gouverner, Sonko mu ngi foon di opposé wu. Mais Macky Sall da daan dem ci sëriñ si, Sonko da daan dem ci sëriñ si. Waaye lu taxoon sëriñ si daan ko accueillir, Sénégalais itam di gën a yokk cofeelam ci moom. Dafa nekkoon ci dëgg. Waaw, lépp loo xam ne Macky Sall mu ngi ci yoon, mu xam ne du yoon, dafay taxaw génn dénoncé ko. Même ñi àndool ak moom, da ngay gis bu Macky Sall defoon acte bu xaw a baax sax, dañuy génn saluer ko ne acte bi normal na. Te loolu mooy dëgg. Mais toujours yow réew bu ñu luñ mën a dugg rek nga ne lii du baax. Plan redressement bi ñu koy présenté lañ ne ay tappale la. Commencé wax te xamaguñ ñoom lan la plan de redressement bi doon jur. Tey jii amul ñoom kenn ku mën a taxaw wax ci plan de redressement bi. Gis naa ci opposant boo xam ne biñ ko invité pour mu waxtaan ci loolu, naan gars yi ay jasineer lañ duy seen oto ba mu fees ak yooyu. Xam nga yooyu noonu ëllëg yow ñu ne ëllëg tey ndëg yàlla tere waa Pastef fii bu ñu waroon ñun kan la ñu war a jiital? Gisuma ko fi di, parce que ñu fi nekk amuñu xam-xam, amuñu parcours bu baax, amuñu discours bu baax. Léegi ñooñu nga bëgg a taxaw opposé wu. Moo tax Pastef force mooy opposé wu boppam. Ñun ni neen ñooy waxante dëgg suñu biir. Gis nga logo bi feeñal Saalum la. Man bokk naa si ñu ko créé, maay président bi sax, waaye xam ñi ko créé ñu ci ëpp, ñi ko créé ñëpp sax laa biir Pastef lañ bokk. Léegi lu tax ñu créé ko mooy jafe-jafe yi nga xam ne Saalum mu ngi koy dund, te ñu gis ni état yi fa jaar yëpp dañ koo échec, te ñi fa nekkoon ñoo leen ko doon nëbbal, ñun ñu koy feeñale état ba mu koy liggéey. Loolu moo tax ñu créé loolu. Léegi nag loolu moo manqué ñi fi nekkoon ak opposition bi nekk fi tey dem di wane liy jafe-jafe askan wi, loolu moo leen manqué. Askan wi sax dañ leen doylootul, wóoluwuñ leen. Da ngay gis opposition bu taxaw di wax ñu koy yóox parce que nekkuñu ci dëgg. Waaw, tey nga ñuul suba nga weex.
Tey ñuul na suba mu weex. Marathon bi semaine bi ñu génn, diggante plan de redressement, diggante étudiants yooyu ñu, diggante élèves yooyu ñu doon primé, diggante Ndar, diggante Mbàkke Baari, diggante marathon bi, loolu la ñuy wax marathon. Mais loolu yëpp, xew-xew yooyu yëpp, yow lan nga ci jàngat ci benn semaine?
Sant yàlla rek. Je pense que ñi ñi jiite daal ñoom bëgg nañ ñi te jege nañ ñu itam. Parce que bu ñu bëggul woon askan wi, jegewuñu askan wi. Xew-xew yu ñu def yëpp ci ñaar ci 3 jours la. Ndugoon duñ ko def. Waaw, parce que xew-xew yooyu coono la. Gis nga Mbàkke Baari nu mu soree, président Sonko jógee Touba dem fa, xëyaat dellu ca Ndar yaakaar na. Président Diomaye nekkoon fii ci Mbaaw, loolu yëpp bëgg askan wi lool. Plan redressement bi nag, man gis naa Sénégalais yi nuñ ci kontaanee. Vito, gis nga plan redressement bi, jour bi ñu koy présenté, man yàlla dafa def ma xaw a tardé. Bi ma ñëwee dugguma ci biir salle bi, maa ngi woon ci biti. Dafa am benn patriote bu jënd ay photo Sonko, photo Diomaye yu bari di ko séddale foofu. Mais patriote yu nekk foofu, dama gis kuñ ci jox photo Diomaye nga delloo ko. Je pense que Diomaye daal maam sénégalais yi namoon nañu ko. Mais bu mu discours ba pare, ñi doon delloo photo yi ñoo dem di jëliwaat photo yi. Waaw, di wane ne maam loolu c'est que sénégalais li ñuy wane foofu mooy ñun ànduñu ak kenn, ci dëgg lañu ànd. Te ñoo gisu te yenn ci sénégalais yi dañoo gisoon ne Diomaye dafa commencé woon wàcc yoon bi. Mais bu mu defee discours am ba pare, nit ñi ñoo dem di wëriwaat photo yi nga xam ne dañ ko doon réciter. Photo Sonko yi kese lañ doon jël. Plan redressement bi, sénégalais yi dañ ci sant yàlla bu baax. Bés bu ñu ko réalisé, gis naa ne ba ñuy redresser amul dara lu ñu yokk loo xam ne askan wi dañ koy jëfandikoo ci lu mënul ñàkk. Muy ci ceeb bi, muy ci dëwlin bi, muy ci sukur bi, amul dara luñ ci yokk, du taxe, du dara, du benn prix. Te Sonko sax daf ne dinañ ko gën a wàññiwaat. Waaye li nga xam ne nag c'est pas obligatoire mooy ay moqimeeg yooyu noonu, comme ni ko président waxee. Yooyu dinañ yokk taxi yi ak oto yi itam ñu yokk ko ba yéen ñi ñëpp da ngeen war di dawal oto. Parce que jël taxi bi ak cag-cag bi métti na trop. Léegi nag bu dee yokk nañ kiiwu oto bi ba 10 ans, oto yi day mën a dugg Sénégal bu baax pour sénégalais yi di mun a am oto. Ak en plus oto yi fi nekk itam màggat nañ. Sept place ban jamono la woon? Car rapide ban jamono la woon? Njaga Njaay yi ban jamono la woon? Ñun yëpp bañ fi ñëw ñun juddooguñu. Ay yeneen marque oto yi yu bëri yu bëri yoo xamante ni je pense que bëri na ci dëkk bi, te oto yu tas la, oto yu màgget la yoo xam ne tubaab bi sax liggéeytu ko, ñun ba léegi si la ñuy dawal. Léegi nag bu ñu yokkee kii bi, délai bi, après sénégalais dinañ mën a am oto yu baax, oto yu dëgër. Boobaa accident yi dina wàññeeku ci dëkk bi, ñu defaraat tali itam.
Waaw. Mais wàllum ACCC xaw ma Immeuble bi président wax ne dañu ko doon loué te fekk état moom moo ko moom, yëg nga loolu?
Ah waaw, dégg naa ko de. Président dama jàpp ne am na lum ñu nëbb lu mu waxul sax. Man palais bi dama gëm ne dañu ko doon loué sax man. Parce que gars yi sañ nañ lu nekk. Waaw, ku sañ a jël yow li nga moom jaayaat ko sa bopp, ndax gars yi xam nañ ni ñu sàccee milliards. Yooyu yëpp xeetu luubal la rek, parce que yooyu yëpp bu ñu paree ci seen bopp lañ koy dugalaat. Moo tax fi nga xam ne kii moo fa nekkoon, Abdoulaye Daouda Diallo yaar na xam nga ak maa ngi fàtte seen tur yi, attends pour moi. Mais bi au conseil la yaar naa. Waaw, biñ ko tasee.
Aminata Mbengue Ndiaye.
Aminata Mbengue Ndiaye laa bëgg a wax. Waaw, biñ ko tasee, président nee na gis nañu milliards yu bëri duggaat nañ ci dëkk bi, te loolu mooy dëgg. Yooyu yëpp ay politique moo taxoon ñu créé woon ko. Kon ñii dañuy gën a am ci ñoom yaakaar, muy waa Pastef yi. Parce que bu ñu ñëwoon, gis nañu seen alliés yu bëri na. Parti Pastef sax moo ëpp coalition. Coalition yi daan dajee fii ci Sénégal, parti Pastef moo ko ëpp, ëpp koy cadre, ëpp ko ay borom xam-xam, ëpp ko ay borom diplôme. Bu ñu ñëwoon, mun nañoo fi bàyyi loolu sax, créer yeneen pour ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom, ñoom ñu wut fu ñu leen dugal. Mais bu ñu ñëwee bi nga xam ne ay yëfu caaxaan la yëpp, dañu ko supprimer pour koom-koomu réew mi di gën a des ci réew mi, askan wi di gën a gis seen bopp ci réew mi. Waaw, gars yi daal dañ doon caaxaan rek, Vito.
Mais caaxaan goo gis nga ne fu mu toll nii ñu ngi ci yoonu génn ci.
Waaw, ñu ngi ci yoonu génn ci, génn nañ sax ba pare. Léegi lu des mooy ñu réaliser ko, mais génn nañ ci ba pare. Parce que bi ñu ñëwee teg gouvernement bi, man si laa gëm ne génn nañ ci yëfu caaxaan. Waaw, te Sonko moom du ànd ci caaxaan. Gis nga ko sax, lu ko naqari ci réew mi, bu ko waxee ci su fajul, day génn publiquement wax ko, te loolu mooy dëgg. Ñun noonu la ñu àndee ak nit. Waaw, loolu jikkoy Yonent bi la, alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Aïcha, defe naa ne looloo fi nekkoon actualité yi ci semaine bi. Lan nga bëgg a communiquer, loo xamante ne am Bëgg nga koy yeggee ci askan wi le temps ñuy tëj jotaay bi?
Ca Kaolack. Ca Kaolack, gis nañ dem préfet bi.
Waaw, préfet bi.
Jàmmaarloo na ak monsieur le maire Serigne Mboup. Ñuy nuyu monsieur le maire bu baax, di ko masawu démb ci coono bi. Di wax, xam naa di wax ne njuumte la woon rek. Même buñ ci bëggoon a wax itam, dootuñu ko man, parce que kilifa gi wax na ci ba pare te jubóole na leen. Muy Cheikh Amadou Mahi, xaadimul umma. Dëgg dëgg démb wane na ne mooy xaadimul umma. Waaye démb itam wane na ne Mawlana Cheikh Ibrahima Niass mooy way juróom. Te tegu na ci yoon boobu noonu. Arab daf ne awaladu sirru abi, doom mooy mbóotal baayam. Te loolu mooy dëgg. Kon démb Cheikh Amadou Mahi wane na ne moom mooy mbóotal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass dëgg. Xaadimul umma gu muy woote woo itam wane na ne mooy dëgg. Parce que ñaari kilifa ci benn dëkk waruñoo mën a jotee. Te ñoom ñëpp dañoo yor liy doxal dëkk bi. Muy ci maire bi ak ci préfet bi. Ñoom ñëpp ku ci nekk yor nga lu war a mën a doxal dëkk bi. Kon bu ñu joteewee, kilifa nekk ci dëkk boobu noonu, bu amoon 24 heures, man damay jàpp ne kilifa nekkul Kaolack. Mais même pas 3 heures de temps wala 4 heures de temps, réglé nañ problème boobu noonu ba ñoom ñëpp ñu juboo.
Jàll ci leneen.
Kenn ku nekk gis na njuumte la woon, ndax ñoom ñaar ñëpp def nañu njuumte. Ñoom ñaar ñëpp ñu nangu ne def nañu njuumte. Kon dañ ci sant Yàlla bu baax, wane ne fu Baye Niass tegoon tànkam ak li mu doon jàngale ba léegi moo ngi ci Medina Baye Niass. Boo déggee ñu naan la diw nelawut, lii moo tax. Boo déggee ñu naan la diw gaañuwul, dafa nelaw, lii moo tax. Par exemple tey bu ñu naan la Baye ci baatin mu ngi fi, loolu mooy dëgg. Parce que Baye Niass ba léegi dama jàpp ne mooy régler problème yi nii ci Kaolack. Waaw, parce que li ma la wax sànq rek, arab moo ne awala du sirru abi, doom mooy mbootal baayam. Bu réglé baayam a réglé, bu réglé wul woon itam baayam moo échoué. Kon aw na ci tonk Maolana Cheikh Ibrahim boo réglé loolu, dañ ci sant Yàlla bu baax, di masaw itam monsieur le maire Serigne Mboup, di ko wax waa Kaolack ñëpp mënuñoo kontaan ci moom, waaye ñi ci ëpp kontaan nañ ci moom. Monsieur le maire Vito jàmbaar la. Man toujours damay wax ne Barthélémy Dias dañu ko fal fii Ndakaaru, jël budget bu toll ci 50 milliards yaa na wala 50 et quelques milliards, teg ko ci loxoom bi. Amul dara lu muy defal waa Ndakaaru lu dul ay douze la leen indil, facturé leen ko 10 millions, 10 millions. Président Serigne Mboup, bi ñu ko falee maire bu Kaolack, dafa génnee 700 millions dem jënd ci ay matériel pour travaux Kaolack yi, te gis nañ ne travaux yaa ngi dox bu baax a baax. Te budget bu Dakar moo ëpp budget bu Kaolack 10,000 yoon. Te budget bu Dakar moom deful loolu, budget bu Kaolack def na loolu. Loolu mooy njub, loolu mooy bëgg a liggéey. Man dama ne Serigne Mboup faluñu maam Kaolack moom faluwu fa Pour di fa fayee ko di fa am ay privilèges. Dafa falu pour jàppale waa Kaolack, te loolu mooy dëgg. Waaw, loolu daal xam naa ne ñu ngi koy gërëm bu baax moom monsieur le maire, di am mbégte bu baax a baax, di waxaat waa Saalum rek, coono yi ñu dund metti na, na leen état jàppale bu baax a baax. Waaw, état dafa war a jàppale Saalum fi too.
Incha Allah.
Saalum dañoo sonn trop. Ba léegi da ngay jot ay retour, ñu naan la lii réglé wul, lii réglé wul, lii réglé wul. Dèjà même ministre bi Mabouba Diagne sax, gars yi bëgg nañ mu dem foofu di wëri Saalum, parce que Saalum ay baykat lañ, te ministre bi même bu dee dem na fa itam du yegg ci baykat yi trop. Soit Kaolack lay yem, wala mu yem Kaffrine, wala mu yem biir Fatick kese. Te dafa bëgg a dugg ci àll bi, dugg ay commune de Wack Ngouna, dugg ci yeneen communes yi, département Nioro ak ay Mbirkilaan ak yooyu noonu. Xool baykat yi ni ñu fay dundee, mu xam seen jafe-jafe pour mu mën di leen ko fay, parce que nit boo xamul jàngoroom doo ko mën a faj. Te ñu ngi dénoncé, peut-être seen baat moo yeggul ci kaw, waaye coono yu bëri yu ñuy dund ñu ngi koy dénoncé, mais du mën di yegg. Moo tax ministre bi daal ñoo ngi sàkku muy dem Saalum bu baax a baax, di waxtaan ak ñoom, di gis seen i jafe-jafe, di gis tolluwaayu nawet bi ak yan la ñuy soxla ci nawet, ci matériel ak ci engrais, ci jiw, pour mu mën di leen ko jàppale bu baax a baax.
Ayca, ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo ak askan wi.
Waaw, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di am mbégte. Damay wax ne dañ ma génnewee ci live TikTok lañ ma génnee, nga fat ma ci site internet, parce que sama waay yi maa ngi koy nuyu de passage. Fan yee gis naa ko mu ngi dalal benn booy Pastef, naan ko waa Pastef jànguñ jonguñ. Xam nga kàddu yooyu rafetut ci kilifa gu doy ni Tunkara mu koy wax. Ne woon naa ko foog ma dem ba ci télé bu mag bi rek ma tontoo la fa muy 313.
Ayca.
Defoon naa ci vidéo, waaye dama jàpp ne rafetul, parce que boo amee ay doom yoo xam ne wër na ne la ay nit a ngi Pastef sax yoo xam ne say dooma leen mag, nga toog di leen wax ne jàngu leen jongu leen, loolu rafetul ci kàddu. Man nag dama jàpp ne ci sama li ma jàpp, dama ne moom waxul ak kim invité woon, man lay waxal, parce que daf ma invité lundi, mardi, mercredi, jeudi, kooku ñëw fa mu koy wax loolu. Ma jàpp ne waxul ak moom, man lay waxal. Waaye même bu dee man lay waxal tam jéggal naa ko, mais dafa rafetul ci kàddu. Ñoom kilifa gi lañ soxla, dañoo mënul jot ci moom, moo tax ci booy la ñuy jaar. Li woykat bi doon wax rek, nit bu lay wut bu jéemee jéem jotul la, dafay xool ki la gën a jege mu jaare fa. Waaye président Ousmane Sonko dalee naa talul, moom mu ngi ci nu muy def ba Sénégal développé ci li nga xam ne moom la ñu ko dénk. Di wax genre kàddu yooyu daal rafetlu wuñu ko, te rafetut itam ci kilifa gu doy ni Tunkara ak xam-xam bi mu am, war na mun a génnee xam-xam boobu jëriñee ko Sénégal. Pas que muy wax loo xam ne day déstabiliser askan wi. Loolu du lu rafet. Ku am xam-xam la, mais day bëgg di lëndëmal askan wi. Waaw, yooyu daal laa ne woon su ma ñëwee ci télé bi dinaa ko ci tontu bu baax. Mu bàyyi ko, parce que rafetul nga invité nit ba pare naan ko jàngu leen jongu leen, wala invité nit naan ko da nga xamadeeg da nga buccatikoog yooyu noonu. Nit moom boo ko invité mun ngeen bañ a bokk position, mais yow défendre sa position, moom mu défendre position am rek. Loolu daal laa jàpp ne mooy dëgg. Di nuyu sama sëriñ nag, Mawlana Cheikh Abdallah Ibnu Cheikh Aqib Ibnu Cheikh Ibrahim. Keroog maa ngi koy envoyé vidéo bi, mu kontaan ci trop. Mooy bi nga may wax ne ma après dinañ fa dem seeti ko, xam naa ne du ñàkk bés boo amee temps rek ñu jaar fa. Nit ku baax la, nit ku yëg nit la.
Fan la nekk? Mu ngi Dakar?
Mooy Medina Baye Niass.
Medina.
Waaw, nit ku yëg nit la, ku am yitte ci man la, waaye ku am yéene ci man la. Su ma gëjee dégg sax man moo may woo. Man dama am faiblesse ci moom ba mënuma sax di wax ak moom téléphone, mais moom heure bu gisee ne gëj nañu déggante day yëkkati téléphone am woo ma. Loolu nag ak man sama jëmm ji xeebu ji ak sama at yu tuuti yi, yaakaar naa ne jaru ko woon.
Yaa baax rek.
Waaw, waaye yitte ju muy def ci man daal kontaan naa ci bu baax, di ko ñaanal Yàlla gudd fan lool, ndax dañ ne doomu ñay kenn du ko ñaanal mu rëy, gudd fan lañ koy ñaanal. Te sëtu Mawlana Cheikh Ibrahim la, di doomu Cheikh Mouhamadoul Aqib ibnu Cheikh Ibrahim, di kilifa gu mag ca Medina Baye Niass, ndax Baye ne woon na moom xawma kan, mais Serigne Aqib moom wëliw la ci doomam yi. Waaw, te fentoon na ay wëy itam tudd ci Cheikh Mouhamadoul Aqib ibnu Cheikh Ibrahim. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokku leeram, taaf ñi ci barkeem, ci darajaay Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu njabootam gi yëpp, Cheikh Baye, Cheikh Moustapha, Cheikh Ahmad Tidiane ak Cheikh Baye Cissé, ba ci ñu ndaw ñi, Cheikh Amadou ak ñëpp. Di leen ziar baax, di am mbégte bu baax.
Ñëwaat fii ci 313 di nuyu sama yaay nag, dalay suivre lu bari.
Nuyul ma ko.
Sama yaay sama xarit la. Mama Oumy Lo, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax, di nuyu sama papa moom tam keroog woo na ma.
Nuyul ma ko bu baax. Macha Allah.
Kontaan trop ci émission bi, nee na ma yow fii mooy sa kër, del dem fii. Tunkara moom heure boo fa demee da ngay xuloo. Kon sama papa maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar bu baax.
Ok, jërëjëf.
Man dama am ay waajur yu baax ñoo xam ne découragé loo wuñ ma ci lu ma ne.
Macha Allah.
Toujours dañ may encouragé di ma tegaat ci yoon bu baax.
Macha Allah.
Xam nga buñ la ci doon tayalloo rek, toujours da nga ci tayal, dootoo am courage bi.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax yu bëri booy toog doo ko mën a wax, waaye buñ la ci encouragé di la tegaat ci siraatal mustaxim, di jàpp ne ba léegi yow weesoo ñu yar la itam, loolu dafay baax nga leen di déglu.
Dëgg la.
Moo tax toujours su ma paree émission rek dañ may woo, lu ci baax ñu ne ma lii baax na, lu ci bon tam ñu ne ma lii bon na, boo paree nga defaraat ko. Loolu nag maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, di leen gërëm bu baax, di am mbégte teewaat fii ci 313. Fii moom sama kër la dèjà, dee leen ko topp chaque lundi incha allahu rabbi day am en face ak
Jërëjëf. Incha allahu rabbi, jërëjëf. Ayca, kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Làmmiñu Saalum lañ fi doon dalal, moom ndaw la te dañuy kontaan di seexi jotaay ak ay ndaw yu mel nii, parce que dafay joxe rek référence ci yeneen ndaw yi ne sa réew na la jaral lu nekk. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, gërëm waa régie, gërëm ñëpp ñu doon seetaan, di leen jox dëgg daje ci biir 313 digital. Jërë ngeen jëf, ciao.